Waaw, chaise anglaise, peinture, carreau, lampe yu leer nañ, climatiseur. Ah, siwo bati la, siwo bati dara fi jaarati, siwo bati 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 la, siwo bati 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 la, siwo bati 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 la, siwo bati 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 la.
Daw leen gaaw ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.
يا دنيا أقل من القليل واسقها من الذليل.
Ñu ngi lay jaale góor gi, di ñaan Yàlla yërëm ko te xare ko aljana.
Dëgg la, amiin amiin Babacar. Maa ngi sant Yàlla baax, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant sama ñaari waajur, sant sama sëriñ, Sëriñ Bassirou Bara. Ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla yokk leeram, taam si barkeem. Ñaan Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool, jabatu Maam Cheikh Fall mu yàgg fi lool, Bu Kunta Njaasaan, Baay Ñas, Laayeen, Xaadir, jabatu Cheikh Salim yëpp, bàyyi ma kenn, ma limee dinaa juum. Ñaanal sama papa, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaar ko àjjana yi gën a kawe.
Mbokk yi, ngeen baal ñu tuuti.
Sallallahu alayhi wa sallam. ñaanal Sénégal jàmm, di jaale àdduna bi yëpp.
Ngeen baal ñu toog. Ñu eggale liggéey bi ngir jëmi Rasulullah.
Yaakaar naa ne bi sa papa génne ak àddina ak tey, tey muy ñetteelu fan bi ñu koy ñaanal fii ci sa kër Golf. Balla, keroog bi nga toogee dégg ñu ne góor gi génne na àddina, ban yëg-yëg la Balla njëkk am?
Waaw, sant Yàlla, sant Yàlla, parce que àdduna moom dund am na, dee am na. Ndax Yàlla ba mu dogalee, avant muy génn àdduna, mu ci génn bi ñu ngi waxtaan. Waaw, mu ne ma damay génn, dama bëgg a génn hôpital. Ma ne ko yow, mais bàyyi ba nga faj ba wér. Mu ne ma baax na, mais damay génn, bàyyi ma génn rek, ma toog sama kër moo ma gënal.
Mu ne day génn clinique bi.
Waaw, mu ne day génn clinique.
Loolu ban bés la la ko wax?
Samedi.
Mbokk yi.
Samedi passé la wax loolu.
Waaw, vendredi xaw ma samedi. Waaw, samedi, waaw, non, vendredi.
Ngeen baal ñu tuuti.
Vendredi.
Vendredi la ma ko wax. Ma ne ko kon baax na, ma yëkkati xaalis bi day jox mu dem faye boppam, daal di génn.
Sarif ya ba mu wax ni
Ma ne bu ma xëyee suba naa ko dem seeti.
Dafa bëgg rek bu
Toog ci dimanche bi rek ba ñu ne affaire bi da ko daanelaat.
ñu dolliwaat ñaan.
May waxtaan ak sama mag bu jigéen ñaan ami. Toog tuuti rek, après ñu ne ma paa bi génn àdduna.
Ginnaaw bi Alxaaji
Ma sant Yàlla nag bu baax nag, te xam ne Yàlla moo ko indi ci àdduna te moo ko yóbbuwaat.
Imaam Bokar Dem.
Ma jàpp ne àdduna noonu la rek, gën a bees sa moom rek, waaye àdduna moom ñi ñàkk nañ seen waajur yu góor, ñi ñàkk nañ seen waajur yu jigéen, ñi seen i mag, ñi seen ñàngam. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana.
Te kenn ku nekk xam na ni Ceerno
Góor gi moo nekkoon kan ci doomam, moo nekkoon kan ci njabootam?
Mii fi bàyyi ko.
Waaw, mu nekk nag góor gu am fulla, bu am fayda, mu nekkoon jàmbaar, mu nekkoon bañkat.
Moo lijjanti ba mu am mu sam fa daara ngay jàng,
Ndax ku ko xam-xam nga ko ci fulla,
Di siyaare waat mbokki taalibe yi nga xam ne
ci am yërmande. Xamewul milliardaire bi, xamewul millionnaire bi.
ak Boppam gi nga xam ne ñoo bokk.
Dëgg la xàmmee, ñemee wax dëgg na, bëgg dëgg.
Kenn ku nekk xam na ne
Loo koy wax te dëgg bokk ci, du la faale.
Di waajuru ñëpp.
Mu nekk nit ku jullit ak xam na wax dëgg Yàlla.
Di Alxaaji Ala Njaay.
Ndax tey bu ma melee wala ma baax wala tey ma laabir, ci moom laa ko jëlee, ndax moo ma jur. Mu nekk nit ko xam ne ku liggéeyaloon Sénégal la, defal Sénégal lu ne, service Sénégal lu ne ci àdduna.
Ngir toogaayam.
Mu jaraloon ko sax boo amee combat war a dem équipe nationale, day bàyyi combat bi fii dem équipe nationale.
Mu saafante ak mbooloo mi.
Kon donc nekk na loo xam ne wax dëgg Yàlla dëkk moo ko gënoon lu moom ci àdduna.
Ñaanal Yàlla Mouhamadou Sakho.
Kon ñoo ngi koy ñaanal suñu borom, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana yi gën a kawe, waaw.
Kere boo gisee bi loolu amee, ñu di ko yóbbu ci këram gu mujj, mbooloo mi ko topp, Sénégal yëpp delloo ko njukkal, rawatina sa mbokku mbër yi. Loolu Balla, ban yëg-yëg nga ci am kere?
Waaw, boobu ba léegi nag Yàlla dogal na gisante wuñu woon ci Almeria, waaye wax dëgg Yàlla seetaan naa ko ci internet bi. Maa ngi leen di sant di leen gërëm, di ko rafetlu. Gris Bordeaux ñëw na fi, wax dëgg Yàlla ñëw na fi ñaari yoon. Mu yëgee affaire bi rek dafa ñëw ci guddi gi, fekk ma fi mu toog xaar ma, mu xeer suba ñëw fi ànd ak man ci Almeria. Donc maa ngi koy sant di ko gërëm. Maa ngi sant Eumeu Sène, gis naa ko fi, wax dëgg Yàlla maa ngi koy sant di ko gërëm. Boy Niang gis naa ko fi, maa ngi koy sant di ko gërëm. Tapha Tine gis naa ko, maa ngi koy sant di ko gërëm. Mbër yëpp ñi nga xamante ne ñoo nañ fi, ñii dañoo voyage yi, ñii dañoo nekk ci yitte. Bombardier sol na dàllam ñëw ba ci biir kër gi, loolu nekk na lu rëy te nga am ak nit combat. Mais xel bi mu am pour ñëw du xelu làmb, du xelu dara, xelu diggante waajur ak waajur la. Moo koy sant di ko gërëm, di jaale mbër yi nga xamante ne ñëpp ñëw nañ fi, muy Lac de Guiers, muy Alioune Seye 2, muy Gouye Gui, muy ñëpp, muy ñëpp mbëru Guédiawaye yëpp. Am na ñoom ñëw nañ sax te gisuma leen. Waaw, te donc maa ngi jéggalu ñi nga xam ne gisuma leen wala ñu tegantewuñ bët. Lu ko dalee mbër bu ndaw ba mbër bu mag, ancien gloire yi, paa yi, ñëpp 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 sant naa leen, gërëm naa leen, ndax gis naa seen taxawaay. Gërëm ci tamit suma mag Abdoul Aziz Baye Ndiaye, ñoom ñëpp, yaayam mère Khoudia Diop, yaay Masata, suma papa Baye Ale, bàyyiwuñu benn yoon ba bële ñu ngi fi bàyyi seen yitte seen yëpp. Kon maa ngi gërëm Sénégal yëpp, di gërëm Mbaye Diop, Simon Talla, Modou Fall, ndax comme ni ma koy faral di waxee rek, ñoom ànduñu ma ak ñoom ak ay làmb wala ay demee noonu. Samay nit la ñoo xamante ne dañ ma bëgg te Yàlla tax. Maa ngi leen di sant ñëpp di leen gërëm, di wax Sénégal ak àdduna ñu ñaanal sama papa, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana yi gën a kawe, moog ñu fa fekk ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Tey ñëw yooyu am na ci ñëwu koo xam ne dafa marqué sénégalais yi, muy ñëwu Bombardier. Nga xam ne quelques jours a dox seen diggante yow ak moom combat. Mu sol dàllam ñëw ba sa kër. Loolu di lu sénégalais yu bare bare rafetlu ko. Yow mi mu fekk si bi mu ñëwee sa kër nga gis ko, ban yëg-yëg nga am?
Non, Bombardier doomu aadama la. Kon man ni ma ko nekkee, kon keneen ni mu ko nekkee, ndax àdduna bu jafe-jafe amee dañuy jël lépp teg fële, bu naqar amee dañuy jël lépp teg fële, même bu bànneex amee tamit dañuy jël lépp teg fële, parce que mook àdduna ànd dund ak dee la. Mais nga gis ne sa mbokk jullit, yéen a bokk di liggéey, yéen ay mayante xaalis, yéen ay demalante, boo amee teraanga moom moo tax nga am ko, ginnaaw Yàlla ngeen ko Sëñ Tuubaa. Kon donc loolu lu rafet la, lu ma rafetlu la, lu sedd sama xol la. Waaw, lu sedd sama xol, ma am ci yëg-yëg nag mu nekk bettu ma ci moom, loolu bettu ma ci moom. Kon loolu lu rafet la. Maa ngi gërëm Tyson aussi tamit, Mohamed Ndao Tyson, nga xam ne suma mag la, amul lu may yëgal lu may xewle te du ñëw fekkee, parce que suma idole la rek taxul ma ne sama idole la, ci jikkoom, ci qualité am bu baax, muy bànneex muy naqar, lépp lu ma xewle ci àdduna Tyson ñëw na fa toog. Maa ngi koy sant di ko gërëm parce que loolu mooy àdduna. Vraiment maa ngi am mbégte daal, vraiment Babacar, kontaan naa baax a baax wax dëgg Yàlla.
Tyson macha Allah am na solo, mais tamit yaakaar naa ne tey fi mu nekk nii góor gi jóge na fi, héritage am moo fi des, ndonoom ban taxawaay la Balla war a am ngir héritage Double Less, donte am nga ay mag, mais Sénégal yëpp yow la ñu xam yaag Sa Thiès.
Waaw, mais xam nga sant Yàlla mënut a weesu tey nga nekk ak sa papa nekkin bu rafet, fu mu la gisee wala fu mu yëgee loo xamante ne waroo ko def, muy la lii bu ko def, bu la gisee mu def lu baax, muy la lii baax na, lim la doon noonu rek ci ngay jaar. Sa mbaab kenn yóbbu ko ci réew mi, fullaam faydaam du nit mooy taxoon naan la lii sa papa lii, ndax dignité am ak personnalité ak ngor gi mu doon lu ko Yàlla def. Kon jàmbaar jooju moo nekk ci man, fulla ak fayda laa xam. Da ngay wax ak moom muy la Omar, man kenn musuma yóbbu police. Mu ne ma ñëw na ci dëkk bi, kenn musu ko yóbbu police, kenn mënu ko àtte ci yenn yi. Kon loolu moom mooy wax nag chaque jour muy sama biir bopp, fulla googu ak fayda googu mu ngi sama. Donc maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla oyofal lépp, oyofal lépp, ndax am naa fi ay mag, am naa fi ay rakk. Malal suñu mag la, mooy suma taaw papa. Mais wax dëgg Yàlla ku ma jox cër la, moom it noonu la mel ak man. Ba tax na daal wax dëgg Yàlla, yal na Yàlla oyofal lépp. Loolu rek lay ñaan Yàlla, yal na Yàlla oyofal lépp ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mbooloo mu jullit.
Baye Ndiaye, Aziz Ndiaye ba ci Lirou Diane. Waaw, ñooñu faw mu tudd leen parce que ñooñu moom sa diggante ak Aziz kenn du ko wax. Waaye Lirou Diane itam sa diggante ak moom defe naa ne Sénégal yëpp teg nañ ci seen bopp. Mu mel ni amul sax sago ci yow ñooñu. Taxawaay bi ñu am ci yow.
Xam nga Lirou mooy li ma yàgg wax, bëgg bu naturel la. Bëgg bu sincère la. Ba may nekk xale ba léegi Lirou moom ma yar.
Lirou Diane.
Waaw, du tey.
Ah, ca xale ngeen ànd.
Ba may nekk xale man mu nekk magum jëm. Mu may woon naa ma defal lii, defal lii. Loolu yàgg na, du tey. Mënul ma sama bopp dara. Ay ñoom Douglas, ñoom ñëpp, ay ñoom Alamda, ñoom Abdou Diouf. Mais xam nga loolu nekkul loo xamante ne wax dëgg yàlla Lirou mention spéciale ci man. Bëgg na ma bëgg boo xamante ne mënuma sax si xool. Kooku dama koy bàyyi yàlla boobu ba léegi mu ngi fi. Xëyul gisuma ko. Saa yu ma xëyee maa ngi koy gis. Aziz noonu gis nga ko. Baye Ndiaye noonu. Saa yu ma xëyee maa leen gis, ñu ngi may woo téléphone, ñu ngi may dalal, ñu ngi may dalal. Parce que man sama papa nekkoon na ni koo xamante ne ci man bëgg na bëgg boo xam ne sax bëggul ma xam ko. Maanaam bëggul bu mu yàlla def ci moom bëggul ma xam ko. Nee na doom boo ko bëggee, boo ko ñamantale, boo ko xamee li mu war a def du ko def.
Nee na ñun dañuy ñëw rek.
Noonu la mayoon ak man. Waaw.
Maanaam daal daan teg ci yoon te du ci seet lu la neex ak lu la naqari.
Wallaay dëgg la, maa teg ci yoon bu jub. Tey boo gisee tey ginnaaw yàlla lu bëri tey ma tel ko gérer sama àdduna. Mooy sama papa laa ragaloon. Musuma ko ñeme ndax fullaam ak fayda. Te ci ragal googu ma ko ragal mooy damay bëgg tegu ci yoon. Loolu moo tax ñeme moo def loo xamante ne bu ko yëgee wala bu ko gisee day am lu ko metti. Te man tamit dama lu ma neex dama ko ragal, du ma ko def. Man daal papa ju baax la, papa ju jullite la, papa ju am fulla, papa ju am fayda. Liggéey carrière am yëpp ci Sénégal, nekk champion d'Afrique ñaata yoon, nekk roi des arènes, lépp kenn mënu koo lim, kenn mënu koo lim. Kon jàmbaar la daal.
Macha Allah.
Jàmbaar la.
Sa mag seeral na la sànq ci sama micro muy malal. Nee na mooy taaw bu góor. Waaye jox nga ko cër ba doo ko xool. Te nee na tabaski bu jot am na lu mu jënde xar. Mais da nga ko daan tel sa xaalisu xar. Maanaam moom itam seere na sànq lu doy war ci yow ci rafetal ak cër boo ko jox. Loolu tey looy wax si malal moom nga xam ne mooy taaw bu góor?
Waaw, malal naka jekk mooy suñu kilifa. Ndax sama papa Moussa na daan la man sama wàllu wéy li ma leen di wax mooy ngeen tegu ci yoon, tegu ci dëgg. Malal mooy seen mag. Topp leen ci moom, lu mu leen digal ngeen def, lu mu leen tere ngeen bàyyi. Kon papa, sama papa organisé woon na boppam ci bëri bëri bëri, ci yar nit, ci organiser nit, ci wax nit defal nii ak nekk nii. Vraiment loolu am nañu papa ju baax, ñàkk nañu papa ju baax, mais delloo nañ lépp suñu borom. Waaw, delloo nañ lépp suñu borom. Yàlla mi nga xamante ne moo am moo mën. Ñu ñaan yàlla na ko yërëm te xaaral ko àjjana yi gën a kawe.
Balla, mag ñi fi may jeexale mooy mag ñi leen uufoon ci làmb de, boo xoolee parce que ñu ci bëri wàññeeku nañ. Père Aline Sey bu Waalo, ci père Daouda Fall, père Balla Gaye Ndour, ku ne xam ne moo la formé. Ñoom père Mor Fadam, Ndiaga Sarr, ñoom ñëpp di waa Guédiawaye tey sa papa. Yéen ñi fi des, héritage bi yéen a ko dese, yéen jeunes yi. En commençant par yow, Lac de Guiers, Gouye Gui ak ñoom Abdou Diouf ak ñeneen ak ñeneen. Taxawaay bi ban taxawaay la war a doon actuellement?
Waaw, loolu njàngat la rek. Njàngat la bi nga xamante ne wax dëgg yàlla kenn ku nekk mun nga cee jël exemple sa bopp. Tey ci benn at ñëpp génn àdduna, nekk defoon lu ne ci àdduna, nekk ay champion, nekk nit ñu baax, nekk nit ñu jullite. Ñoom ñëpp bu ñu génnee àdduna rek, loolu yàlla suñu borom mu ngi wane njàngat boo xam ne kenn ku nekk nag war nga koo xoolaat ci sa bopp. Ñu ñaan yàlla rek yàlla yërëm leen te xaare àjjana. Ñun ñi fi nekk doxal, maanaam dëggal, jubal, leeral rek. Ñu doxalee ko noonu. Bu ko defee incha allah lépp lu ñu bëgg dinañ ko am si ba kàttanu yàlla suñu waxam.
Looy wax presse sénégalaise bi ak ni ñu couvrir événement bi?
Waaw, maa ngi leen di sant di leen gërëm ndax àdduna moom Double Less, Double Less ñëpp la. Ndax yàlla moo dogal yàgg nañu tey di waxtaan ak ay presse, di gisante ak ay presse. Ba ni mu feebaree sax sama papa boo demee ci këram waxtaan ak moom dala koy wax. Mujj bi ma naan kenn bu fa kenn dem. Ndax yërmandeem te xam na dayoo nit ñi nga xamante ne moom lay liggéey di ci am weccet. Kon presse bi yëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm. Liggéey bi rafet na, kenn amul seen fay. Yàlla même fay, yàlla na yàlla fay.
Donc événement bi bàyyiwoo leen dara, couvrir ngeen ko ci lépp lépp lépp. Yéen ñi fi teew ak ñi fi teewul ñëpp, maa ngi leen sant di leen gërëm. Di sant mbëru Sénégal yëpp nag, ancien gloire yeeg mbëri nekk en activité, mbëri ndaw yi, mbëri mag yi, bàyyi ma ci kenn, mu limee naa jum. Maa ngi jaale Sénégal yëpp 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 yëpp, ndax Sénégal moo ñàkk. Waaw, kon donc vraiment kontaan naa. Yàlla même fay daal, yàlla nañu yàlla fay ci barke bi. Di ñaan yàlla sama papa, yàlla na ko yàlla yërëm taxaaru ko àjjana.
Waaw, chaise anglaise, peinture, carreau, lampe yu leer nañ, climatiseur. Ah, siwo bati la, siwo bati dara fi jaarati, siwo bati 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 la, siwo bati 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 la, siwo bati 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 la, siwo bati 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 la.
Daw leen gaaw, ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.